Salaam salaam, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm. Vidéo bi moom tey moom danay def vidéo bu gàtt tuuti, di nuy ñëpp ci Tabaski bu ñu jóge. Képp ku may seetaan, di la nuy, di la jox sa wàccuwaay. Li ma bëgg a waxtaane mooy Tabaski bi ñëw na bu jàll, Yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu bare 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 ak wér-gu-yaram ak gudd fan. Yàlla moytul ñu, Yàlla dimbali ñu, musul ñu surtout ay seytaan. Yàlla musul ñu ay seytaan, parce que àdduna bi dafa toll foo xam ne dafa doy waar. Si loo mun la dugg, doomu aadama war na ñaan Yàlla mooy la gudd fan ak wér-gu-yaram. Ñépp, kuy jullit ak ku dul jullit, képp kuy nooy ci àdduna. Lu waral vidéo bi nag ngir Tabaski bi la, parce que fête la pour ñépp la, kuy jullit ak ku dul jullit, fête la pour ñépp. Waaye Tabaski bari jàll nañu, Tabaski bare ñu ngi suñu kanam, mu ñu ngi suñu kanam. Te Tabaski bu nekk ak lu muy àndal la. Te nit nag tey bu neexee, suba bu naqaree rek da suba bu naqaree rek war nga gëm Yàlla, surtout ma ñun africain yi. Tey bu neexee, suba bu naqaree rek gëmal Yàlla. Ci Tabaski bi lu tax ma ciy wax, comme nuy naa ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi may seetaan ak ñi ma dul seetaan ak ñi may seetaan après. Lu ma njëkk a ñaan ak li may njëkk a ñaanal doomu adama, Yàlla musal ñu balaa ak musiba ak naafik. Yàlla may ñu wér-gu-yaram ak gudd fan ak wërsëg bu bare. Waaye Tabaski dafa ñëw pour ñu balante ak, dafa ñëw pour ñu balante ak. Mais ñun nag dañ ko defee pour fête, wone sa bopp, li nga amul ak li nga am lépp nga fexe ko. Te doon na rafet, doon na rafet sa loxo bi fu mu yem nga yem foofu, nga bañ a dugal sa bopp ci problème. Doon na rafet ku amul nga dimbali ko. Doon na rafet bàyyi wonewu, parce que lu tax may wax loolu yépp, souvent da ngay gis Tabaski bu jotee nit dina jéem li mu mun ak li mu munul yépp ba dugal boppam ci problème. Te Tabaski ñëwul pour nga dugal sa bopp ci problème, parce que danga war a dem jéggalu ñi nga tooñ ak ñi la tooñ. Danga dem pour nga dem jéggalu ñooñ, danga war a dem pour nga jéggalu ñooñ. Te boo demee pour nga jéggalu ñooñu, te fekk yaa ngi dem lépp, yaa ngi baalu fii, yaa nga yokk fale baakaar, parce que koo leb ku nekk war nga xam war nga koo fay, parce que li nga jël foofu moomoo ko. Bu dee jaaykat la, Li nga jël ci moom, moom daf ko jënd pour jaay. Te boo ko jëlee ba pare, war nga ko fay li nga jël. Bu dee danga ko dugal ngir tabaski, parce que ñun nit yu ñuul yi, surtout man ñun les musulmans, parce que am na ñoo xam ne tur musulman la ñuy yore, waaye doxewuñu ko, bare nañ. Boole naa ci sama bopp nag, parce que tey balaa may wax keneen, ma commencé ko ci man, ma dem ci ñeneen. Parce que doomu aadama tey dangay gis ñoo xam ne dañoo bokk kër, ñi bokk kër, ñoo xam ne famille boobu, kër gi yépp ñi bugga ku nekk jëndi xar. Doon na doon rafet balaa ngay jëndi xar, waa kër gi yépp toog waxtaan, ku nekk li nga mun ci sa poos ngeen cotiser jëndi xar, parce que 10 nit ñi am jabar, bokk kër, bokk yaay wala bokk ay papa, wala sax yéen yépp yéene bokk kër gi, doon na doon rafet ku nekk fay 10 000 francs, ngeen booloo jënd ñaari xar pour que suba ku amul kenn du ko xam. Parce que tabaski diisul, waaye ñun ñoo ko diisal. Tabaski diisul, te tabaski ñëwul ku amul nga dugal sa bopp pour lépp. Tabaski ñëwul pour loolu. Te surtout ma boo amul yaakaar nga dem lépp, ndax rek nit ñi gis la, ndax rek nit ñi wax diw jënd na xar bu ngande ngande, xar bu 200 000, xar bu 1 million, wala xar bu 500 000, wala xar bu 100 000 francs. Te mënoon nga am xar bu 60 000, xar bu 30 000, nga dem dugal sa bopp ci xar yi 100 000 francs dem kaw. Te sa poos motu ko, sa am-am motu ko. Ban jullit nga? Même bu dee sax mun nga ko, même bu dee mun nga ko, mais famille bu nga bokk, kër bu nga nekk, boo leen cotiser woon yéen yépp, boo leen cotiser ngeen boole ko, même bu dee seen jabar yi dañoo bare, mais yéen jëkkër yi, yéen papa yi, yéen war a am fulla, ngeen cotiser ku nekk lu mu mun, ngeen jëndee ko ay xar. Parce que boo leen nekkee 10 personnes wala cinq personnes ci kër, te ngeen bokku yaay wala ngeen bokku papa, ku nekk bugg a jëndal boppam xar. Bu dee am na koo xam ne mun na ko, mun na koo defal boppam, mais xëy na am na koo xam ne loxoom bi jotul ginnaawam, am lu mu amee ak lu mu am motu ko. Waaye boo leen booloo woon, booloo nekk benn, ku nekk fay tuuti, seen famille boobu, un, dina ko suude, deux, ku am ak ku amul kenn du ko xam. Ku am ak ku amul kenn du ko xam. Waaye comme ñun musulman yi dañoo bëgg a woonewu ci feet, te fekke amuñu, fekke sax am na problème yi jiitu loolu, wala ko ñu dem faj problème boobu. Tabaski ñëw, nga bëgg a ñaw yére bu bees, jënd dàlla bu bees, Boo amee sa jabar, nga war a ut ay cheveux naturel, parce que jigéen ñi léegi bëggatuñu cheveux, yeneen cheveux yi, cheveux naturel lañu lay wax. Bëgg lan? Parfum yi, am yére yu rafet. Am na ñoo xam ne sax il faut nga yóbbaale leen ci salon yi. Yéen jigéen ñi, boo leen nekkee ci benn kër boobu te ngeen nekk cinq personnes, cinq personnes bu nekk, cinq yi yépp ngeen bokk benn kër, cinq personnes yooyu, ku nekk bugg a jëndi xar, ku nekk bugg a jëndi xar. Pour yéen, yéenay rey gaynde yi quoi, yéenay fi nekk. Te fekk Yàlla xam na ni am na ñoo xam ne dañooy dem mujjee lépp, dugal seen bopp ci boor. Dañooy dugal seen bopp ci boor bu dul jeex. Nga dem lebal sa jëkkër, nga dem lebal sa jabar yére bu muy sol, nga dem leb xar bu ngay rey, nga dem leb cheveux bu mu war a takk def ci bopp bi, nga dem leb dàlla. Te loolu yépp waru la ciy fekk, parce que Tabaski bu nekk ak nu muy ñëwee ak nu muy fekkee àdduna. Te Yàlla nag, te Yàlla tegul kenn lu mu munul. Tabaski, ñi jàng xam nañ, Yàlla tegul kenn lu mu munul. Ñun ñooy teg suñu bopp li ñu munul. Doomu Adama moo mel noonu. Pour mu leer, Yàlla Tabaski ni mu la fekkee, ni mu la fekkee, mun nga tabaskee noonu ci li nga yor, ci li nga mun. Waaye ñun, il faut ñu dugal suñu bopp ci li ñu mënul. Loolu tax Tabaski day jafe ci ñun. Parce que boo leen seetee benn kër gi, cinq personnes dund foofu, ku nekk am jabaram, wala 10 personnes nekk ci benn kër, wala sept personnes nekk ci benn kër, ku nekk am jabaram. Ñooñu ñépp, cinq personnes yi, au minimum cinq personnes yooyu, ku nekk bugg a jëndi xar. Ñaata xar lay doon? Cinq. Cinq xar ci benn kër boobu. Te fekk am nañu problème boo xam ne mun nañ ko régler d'abord avant ñuy jënd juróom xar. Bu ñu cotiser woon ñoom ñépp, ku nekk sax def 10 000 francs wala 20 000 francs, mu ne nañ jënd xar, ñaari xar. Balaa ngay dem jëndi xar bu 100 000 francs, kii cinq personnes yi léegi, ku nekk bu jëndee, ku nekk bu jëndee xar bu 100 000 francs, ñaata la? Ñaata lay doon? Parce que kon li ma leen di wax ni, Yàlla tegul kenn lu mu mënul, waaye ñun ñooy teg suñu bopp li ñu mënul. Cinq personnes bu ñu nekkee ci kër, wala ko ñi cotiser, sutural seen bopp, gën a suudee famille bi. Parce que bu ñu cotiser woon, rakk bi bu amul, kenn du ko xam, wala mag bi bu amul, kenn du ko xam. Waaye man ma bëgg a jëndal sama bopp, sama mag jëndal boppam, sama rakk jëndal boppam. Waaye man bu dee man mun naa jënd, sama mag bu munul jënd nag, man ma jëndal sama jabar. Sama mag bi amul lu muy jënd, wala sama rakk amul lu muy jënd, te man ma jëndal ko sama jabar, wala sama mag jëndal jabaram, man awma, sama rakk amul. Man bu ma ko jëndee, man ma mun ko, sama rakk munul wala sama mag munul, pour man, man maa rey gaynde bi quoi. Te alors que sa mag bu nekkee ci gàcce, yow yaa war a nekk ci gàcce. Sa mag bu jëndul, yow yaa war a nekk ci gàcce. Sa rakk bu jëndul, yow yaa war a nekk ci gàcce. Pour gàcce boobu yépp, rus boobu yépp deñ ci famille bi, ngeen cotiser, ku nekk ngeen wootante, ku nekk li nga am. Man bu ma munee fay plus de 100 000 francs, mais am na koo xam ne bu fayee même 10 000 francs, ñun ñoo fay yem, parce que dañoo cotiser. Kenn du wax diw moo ko jënd. Waaye nit ñi duñu ko xalaat. Bopp sa bopp, Ku nekk dafa bugg a woonewu, man maa fi nekk wala maa ko yor, te fekk yow li ngay def yépp, Yàlla waxu la loolu. Yàlla daf ñu digal sutura d'abord. Sutura bi naka la mën a ñëwee ci kër gi? Juboo bi naka la mën a ñëwee ci kër gi? Te ku nekk bugg a wone boppam. Ana juboo bi foofu? Ana juboo bi foofu? Ana sutura bi foofu? Parce que man bu ma jëndee, ma jox ko sama jabar, sama mag jëndul, sama rakk jëndul, wala sama mag jënd, man munuma koo jëndi, sama rakk amul, wala sama rakk am, man awma, sama mag amul. Exemple bi si man laa koy jël d'abord, parce que man bu ma ko munee, ma jëndal ko sama jabar, sama mag amul wala sama rakk amul, ma jox ko sama jabar, ma ne ko bii xar bi maa la ko jëndal. Sama rakk jabar mu ngi foofu, sama mag jabar mu ngi foofu. Ñooñu bu dee amuñu, bu dee amuñu, maa leen dugal ci gàcce, parce que jabar boobu mun na toog mu xool diw jënd na, mais sama jëkkër jëndul pour man. Ndax man mun naa nekk tranquille, mun naa kontaan si loolu, bu dee sama deret bi ak deret am benn la, bu dee suñu deret yi benn la, balaa may dem ci biti d'abord. Parce que famille bare noonu lañ koy defee. Famille bare boo gisee tey seen mag ñi dem leb ji, seen mag ñi dem dugal seen bopp fu ñu warul dugal seen bopp, te Yàlla waxu leen loolu. Yàlla nee na loo mën nga di jullee ko noonu, loo li nga am noonu nga ko mën a jullee. Te Yàlla moom moom julli am bi, yow li ngay julli Yàlla moo ko santaane, moo xam sa loxo fu mu yem. Yow mii di julli, xamoo Yàlla fu mu yem, mais moom xam na yow sa loxo fu mu yem, te mu yemale ko foofu. Mun na laa jox lu ëpp loolu, mais lu tax mu yemale ko foofu? Pour nga yemale sa bopp fu nga yem. Waaye bu ñu ñépp famille yi bu ñu nekkoon benn, waaye kenn du rus ci kër gi. Boo leen kii indi 5000 francs, kii indi 10 000 francs, kii am indi sax 1 million, taxul ñu ne moom moo jënd bu ñu cotiser. Taxul nag ñu ne moom moo jënd xar bi bu ñu cotiser, bu ñu waxantee dëgg, bu dee benn deret bi la. Waaye ñun defuñu ko. Ñun defuñu ko ngir génne gàcce ci kër. Ñun defuñu ko pour sutural ku ñu dekkal. Ñun defuñu Tabaski pour kër gi nekk benn. Ñun defuñu ko ngir nit ñi wax lu baax ci ñun. Ñun defuñu Tabaski ngir loolu. Yéen jullit yi, ñun jullit yi, ñi yéen laay waxal. Yéen jullit yi, ñun jullit yi, yéen laay waxal. Ndax Tabaski dafa ñëw pour dugal suñu bopp ci lu ñu mënul, wala dafa ñëw pour ñu joxante gàcce? Te waroon nañu suude, nekk benn, famille bi nekk benn. Bu ñu booloo nekk benn, ku nekk ak li nga am nga joxe loolu. Mais dafay doon loo xam ne cotisation la, ñépp ñoo koy cotiser. Ku joxe 10 000 francs ak ku joxe 5000 francs wala ku joxe sax 1 million, yéenay yem ci xar bi. Parce que jabar kenn du wax sama jëkkër moo ko jënd, un jabar kenn du wax sama jëkkër mooy fay xaalis bi, du am. Boo leen ko defoo ci sutura. Waaye loolu yépp pour mu am, waxtaan la. Waxtaan nag neexul ci certaines familles yi, parce que man bu ma ko jëlee par exemple, si man mun naa ko, xaaral ma wone sama doole si samay mag wala si samay rakk. Sama rakk bu jëndul, sama rakk bu jëndul, Ma jënd, ma jox ko sama jabar. Ma gis sama rakk jëndul, amul. Ndax man war naa nekku nit boo xam ne war naa kontaan, wala sama jabar di kontaan si loolu, sama jëkkër jënd na waaye rakkam bi amul? Ndax mun naa kontaan si loolu si sama jéemu bopp, man mii doomu aadama, comme Yàlla ni ma wàccee nii, mun naa ko, am naa ko, te Yàlla jox na ma ko, waaye sama rakk amul. Ma ne ah, kon ko moom amul, sama yoon nekku ci, ou bien sama mag amul, sama yoon nekku ci. Waruloon demee noonu, waruloon demee noonu, parce que ñi bare tey dugg nañ ci Tabaski de, feete nañ ko. Jour Tabaski bi ren, jour Tabaski yaa ngi rendi xar, yaa ngi xalaat ay boor bu ngay war a fay. Ndax jar na ko? Boo leen defoon ku nekk ci kër gi 10 000 francs wala 5000 francs, ku nekk ak li nga am, bañ a xool kenn poos kenn ak nu mu tolloo, seen cotisation ba fu mu yem, ngeen den jënd, même bu dee benn xar la, mais yéen kër gi yëpp moo ko bokkoo cotiser, yéen yëpp yéenee ko bokkoo cotiser, yéenee cotiser pour jëndee ko. Même bu dee 100 nit moo fa nekk, ngeen am ñaari xar, mais yéenee ko moom. Loolu lan la leen di jural? Booloo nekk benn, famille bi gën a suude, famille bi mooy gën a suude. Kenn du xam kan moo pauvre, kenn du xam jëkkër kan moo ko jënd. Mais ñun nag, ku am rek boppam la tal, talul de keneen, talul rakkam, talul magam, talul keneen, boppam rek la tal. Ndax loolu war na leen, war nañu ci Tabaski ak lu dul Tabaski, parce que Tabaski bu bare bare 2 fan la, mais lu dul Tabaski, parce que boo leen nekkee ci kër, lu war a neew xeew ci kër gi, boo leen jàppalee, bu leen xool ku am ku amul, na ngeen associé. Boo leen associé, ku nekk li nga mun, kii indi na 5000 francs, kii indi na 50 000, kii indi na 1 million, kii indi na 200 000, ne loolu yépp cotisation la, ñoo yem, ñoo yem. Bu dee famille, famille laa wax de, famille, bu dee famille boobu famille bu déggu la, ak nit ñoo xam ne dañoo am xel di xalaat, ñoo mën a doxalee noonu. Waaye man lu ma jaaxal ci Tabaski, dangay gis nit woone ni dafay woone ni moom am na, te fekk Yàlla xam na ni moom amul dara. Ñi ko tane rek ñoo fa nekk, amul dara. Fañ lay feeñ après Tabaski? Ñi ne sa jabar bi, sa jëkkër fayul yar bu mu leb fi, sa jëkkër fayul tailleur bi, sa jëkkër fayul xar bu ngeen di rend. Baakaar la. Te sa Tabaski ñëwul pour ngeen def baakaar, pour ngeen baalante baakaar. Loolu tax Tabaski ñëw, loolu tax Korité ñëw, baalante baakaar ci at bi. Waaye bu dee Tabaski dafa ñëw, ngeen yokku baakaar ngir lan? Wonewu. Parce que Yàlla santaanul kenn nga def li nga mënul, parce que joxu la ko. Te lu mu la mënta jox, fu mu koy jël musu foo wàññeeku. Mun na la ko jox nga def ko, mais mu ne la yow doomu aadama, ma ne la maa lay jox, ma ne la maa yokku wërsëg, ma ne la man maa la xaañ li nga yor, jullee ko noonu, li nga moom lekkal boobu, li nga mun defal loolu, nga am sa wërsëg.
Nga am sa tiyaaba. Waaye doomu aadama, yow mii nangool Yàlla lu mu la teg. Nit ñi li ñu la teg nga nangu, mais Yàlla lu mu la teg nangoo loolu de. Nit ñi li ñu la teg nga nangu. Lu tax nga koy nangu? Lu tax? Parce que doomu aadama moo la mun a wax tey lu baax, suba mu wax lu bon, te fekke kooku benn boobu la, benn nit boobu moo la ko wax. Tey mun na laa wax lu baax, suba mu wax la lu bon. Ku la doon wax tey lu baax mooy yow, suba tel mu wax la lu bon. Ku ngay jox tey pour mu lekk moo lay wax lu garaaw suba. Loolu yépp waru la ciy fekk, ndax Tabaski day jàll. Waaye Yàlla bu la mayee gudd fan, yaa ngi fii de. Bu la Yàlla mayee gudd fan, te Yàlla may na la gudd fan bu Tabaski bi jàll. Mais am na ñoo xam ne jour Tabaski la ñuy dee, am na ñoo xam ne jour Tabaski la ñuy juddoo. Ndax yaa leen ëppale wërsëg? Ku la ëppale wërsëg moo juddoo tey. Ku la ëppale wërsëg moo juddoo tey. Mais est-ce que yow, ku dee tey, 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 ku dee ci Tabaski, te Yàlla dala sutural, dimbali la, yow nga jàll ci Tabaski, mais ñaata nit ñoo nekk ci hôpital? Ñaata nit ñoo def jour boobu, jour Tabaski, yow jour bu ngay kontaan, jour bu nga leb, jour bu nga fay, ndax yow loolu yëpp da nga koy fekkee? Xamoo ko. Mais pourtant am na ñoo la xam ne dañoo leb, lekkuñu lu ñu leb, gisuñu seen jabar lu ñu sol lu ñu leb. Ndax loolu yëpp jar na ko? Parce que mun nga leb loolu yëpp te kenn xamu ko, waaye boo dee ci jour bi, kan moo koy xam? Xanaa borom bi ñëw mu ne: "Ah, kii def maa leb xar bi, kii def maa leb yére bi, kii def maa leb dàll bi, kii def maa leb diwlin bi." Ndax loolu yëpp war nga koo def, yow jullit bi, yow? Ndax loolu yëpp, yow sa Tabaski yëpp danga ko leb? Te Yàlla nee na, jàngkat yi nee na, borom diine yi nee na, ñi xam diine bi laa wax de, nee na Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Waaye lu tax ñu bëgg a teg suñu bopp lu ñu mënul? Man kenn du ma stress loo wala kenn du ma teg li ma mënul, parce que wax naa doomu aadama yi, ma ne leen man ñi fu ñuy associé ma bañ a yàq laa fiy dugg, waaye bopp sa bopp fu mu nekk man duma ko def, duma ci dugg, parce que man maay lor sama bopp. Bu ma ko defee ren, ma defaat ko beneen at. Kon nag bu ñu associé ñépp booloo, ku nekk lu nga am, li nga am, ñi cotiser fay ko xar bi, ñi lekk ko. Parce que bu ñu cotiser, day yomb si man, yomb si yow, yomb si keneen. Après nga mun a defal sa jabar, wala nga mun a defal sa yaay, wala nga mun a defal sa papa. Bu dee yow da nga doon jënd xar 100 000 francs, nga génn 25 000 francs si cotisation bi. 25 000 francs ñaata mooy def? 75 000. Mun nga jox sa yaay tuuti, mun nga jox sa jabar tuuti, mun nga jox sa papa tuuti pour ñu ñaanal la. Te fekkee am ngeen xar, ñàkkoo leen ko. Waaye boo leen jëndee xar 100 000 francs, nga bugg a ñawal sa jabar yére bu 50 000 francs, nga bugg a jëndal dalla bu 10 000 francs, seen or wala takkaay nu mu munta jar 5000 francs wala 10 000 francs, nga bugg a mu parfum wu, teg si sovo bi nu mu tuuti tuuti bu jaree 100 000 francs. Yow ban salaire nga am si weer boobu nga mun a fay plus de 400 000 benn fan? Balaa may dugal 400 000, billahi wallahi, balaa may jël 400 000 di koy def benn fan, billahi wallahi tallahi, ma jox ko ñoo xam ne amuñu. Duma ko def, duma ko def. Même bu dee xaalis bi dama ko am ba muy tuur, Man bu ma ko defee, ma bàyyi sama mag wala ma bàyyi sama rak. Après nag, ma ne maa rey gaynde bi ci kër gi, ma yëkkati sama mbagg, jënd naa xar bu mag, jëndal naa sama jabar yére yu rafet, indi naa ko dàll yu rafet, takkaay yu rafet, indi naa ko cheveux yu rafet. Et après, bi ñaari fan boobu, et après, te fekk man sama kër, kër gi fu ma nekk, waa suñu kër bu ñu nekk, zinc yi sax ñu ngi bënn, ndox bi mu ngi dugg ci kër gi. Man ma jël 200 000 wala 400 000, ma féete ko benn fan. Alors que waruma koo féete 400 000 boobu wala 200 000 wala 100 000 francs boobu, waruma koo féete benn fan. Bu ñu defoon cotisation, ma dem jëndaale zinc. Bu ñu defoon cotisation, ma dem jëndaale zinc, xaalis bu des. Waaye nit ñi duñu nangu cotiser. Lu tax? Puukare. Lu tax? Parce que gis leen ma, man la man, gis leen ma, maa mun a def. Fekk yow sa rakk amul, sa mag amul, wala sax yaa ngi dëkk ak sa doomu baay, wala yaa ngi dëkk ak sa doomu yaay, koo xam ne bokkoo leen papa wala bokkoo leen yaay, mais yéenay bokk ak loo leen mun a bokk bokk. Wala sax yaa ngi am sa sœur boo xam ne doomam yi amuñu, wala moom sax amul lu muy defee ci kër gi, lu muy lekk ci kër gi, wala lu muy solo. Mais kër gi yépp, cinq personnes wala 10 personnes wala sept personnes, ñi bugg a ku nekk jëndi xar. Ma laaj leen yéen, bu ñu defoon, bu dee xar bi 100 000 la, ku nekk cotiser 25 000, cinq personnes, ku nekk cotiser 25 000, ñaata xar lay doon? Lu mu tuuti tuuti, ñaata xar lay doon? Cinq personnes wala six personnes wala sept personnes, ku cotiser, koo xam ne war nga jëndi xar bi 50 000 wala 100 000 francs, ku nekk cotiser 25 000, six personnes wala sept personnes, ndax mënoo leen am ñaari xar wala ñett? 100 000 francs boobu, 75 000 desul ci sa poche. Ndax loolu xejul ci kër ga foofu, ci kër ga, koor zinc yi yàqu yi, wala kër gi sax bënn bënn yi, wala ngeen fajoo ko yeneen soxla, wala nga jox ko sa yaay tuuti, nga jox sa yaay tuuti, nga jox sa papa tuuti, nga jox sa jabar tuuti, ndax mu entretenir yaramam bi, wala mu jënd lu mu bëgg. Waaye doo dugg ci problème, parce que benn 100 000 francs nga jëndee ko xar, nga bëgg a jënd diwlin, nga bëgg a jënd nécessaire, lu mu tuuti tuuti nécessaire yoo xam ne dina dem ba 10 000 francs. Nga jóge ci loolu jënd mees ci benn tabaski, nga jënd 200 000, 200 000, loolu yëpp nga calculer à peu près 250 000 dépensé, da nga ko dépassé. Waxuma la sax ci jigéen bi de, c'est normal nga dépensé di jigéen bi, mais yow da nga ko dépensé 200 000, 250 000 ci benn fan, te fekkee kër bu nga nekk mu ngi send, taw bi bu ñëwee ñëpp tiit toog. Ndax loolu tabaski la? Yéen jullit yi, yéen laay waxal de, ku dul jullit sax, même chrétien yi, bu ñuy defee loolu, defuñu lu leen war. Jésus bu ñu yaakaar sax waxul loolu. Ñun bu ñu Mohammed bu ñuy yaakaar waxuñu loolu. Yàlla bu ñuy yaakaar waxuñu loolu. Nga jël sa xaalis li nga dajale yépp ci at bi, nga defee ko benn tabaski mu jeex. Yàlla waxul kenn loolu. Yàlla nee na même boo dencee ay milliards, wax na la ñaata ngay génne foofu, mais waxul lépp nga génnee ko, noosee ko. Déedéet, waxul loolu yi kenn. Te wax na leen, wax na jàngkat li ñuy wax, mu ne Yàlla nee na li nga mun nga def ko tabaski. Waxul la nga dem leb de. Yàlla waxul kenn nga dem leb, lebalewul kenn. Yàlla si boppam doo ko leb, surtout ma mu ne la, mu ne demal leb nit. Yàlla loo ko ñaan mu ñu may la ko, mais lu mu la jox si tabaski boo ko deful, nga dem lebe, nga ne Yàlla baax na, bul dugal foofu Yàlla.
Yaay dugal sa bopp. Naka ngeen mën a nekk ci benn kër te ngeen bokk benn baay wala benn papa wala benn yaay, wala ngeen bokk sax ay famille? Ku nekk bugg a jëndi tabaski, ku nekk bugg a jëndi xar, parce que buggoo leen seen famille bi suude, parce que dëgg nekkul ci biir ba famille. Dëgg moo nekkul seen famille. Bu dëgg nekkoon ci seen famille, doo leen ko defee noonu. Ndax man waroon naa tiitaroo, ma jënd naa xar, sama rakk amul, waroon naa tiitaroo? Ndax loolu du gàcce ci man? Du gàcce ci man? Ndax loolu warul nekk gàcce ci man balaa ma koy tiitaroo? Nañu xoolaat suñu bopp, ñu xam ne Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy maye. Te ngeen bañ a nekk nit yoo xam ne iñaan mooy nekk ci seen xol wala ay soxor, parce que yeneen yi soxor lay jur seen diggante. Famille bi war na nekk famille boo xam ne dafa war a suudee, mais ngeen bëgg a écarter seen bopp, parce que bu demee bo ci kanam, ku nekk dina xool boppam. Bu amee, mu toog moom kese pour mu lekk, mu xool fale rakkam mu ngi toog lekkul, mu xool fale magam mu ngi toog di lekkul, wala mu xool fale mbokkam yi lekkuñu, te moom mu toog di lekk ak jabaram. Ndax loolu war na nekk ci benn famille boo xam ne yéene bokk benn der, deret bu leen jur, yaay bi moo leen jur, benn yaay moo leen jur, wala benn papa bi moo leen jur? Ndax loolu war na nekk seen diggante? Tabaski, lu dul tabaski, sa gàcce, gàcce, gàcce sa rakk, ndax war nga koo nangu yow, te fekk yow mun nga ko te mun nga koo def? Wax ma nag ku munul de, wax ma nag ku munul, nga mun ko. Man de, man munuma dekk ak koo xam ne sama rakk la, ñu maa ko mag wala mooma mag, ma am te amul, ma jënde, moom jëndul, ma xam ne ni kii amul. Billahi, dinaa ko woo, mu toog, ma toog, kii toog, ma ne ko: "Indil sa 1000 francs." Kii indi 1000 francs, ñi teg ko ci sama 1000 francs bi. Ma ne ko: "Lii la ñuy jënde, ñun ñëpp ñoo ko jënd. Sa 1000 francs mu ngi foofu. Lu tax ma lay laaj sa 1000 francs? Lu tax may laaj kii 2000 francs? Pour rek ñaan bi bañ maa dal man kese. Yow tamit sa 1000 francs dugg na foofu, kii 2000 francs bi dugg na foofu." Ndax rek sama ñaan, bu ñuy ñaanal nit ñi, nga fekke yow tamit ñaan boobu def nga ci dara. Parce que munoon naa toog, ma ne la: "Am naa sa 1000 francs, mu ngi ni fan, sa 1000 francs bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñu dem jëndee ko xar, ñu ne ñun ñoo ji cotiser." Ñaan bi, est-ce que moom kese lay dal? Du bu dee man kese maa jënd, ma ne: "Ah, kaay leen, ñun ñoo bokk bii, ne ñu wax ñun ñoo ko cotiser." Defoo foofu sa benn dërëm. Ndax bu ñuy ñaanal nit ñi, est-ce que yow da ngay am si ñaan bi? Déedéet. Loolu tax même bu dee 200 000 à 1 million laa am, moo woo sama mag, moo woo sama rak, moo woo kii, moo woo kee, ma ne la: "Kaay leen toog. Xam naa ne adduna bi daa jafe, adduna bi daa metti, nañu dimbalante, nañu suturante." Parce que tey man mun naa am, suba ma ñàkk. Sama rak, tey man maa am, waaye suba yow mun nga am, mun na nekk yow yaay am. Sama mag, yow yaa am, man amoo tey, man maa am tey. Est-ce que duñu booloo nekk benn, nañu jënd benn xar? Waaye kan moo koy nangu? Pour nga am ñi koy nangu, wala nga am ku la koy conseil, koo conseil nga wax ko fii du yomb. Te fekk yow defoo ko ngir puukarewu, mbaa danga koy def ndax famille bi suude, ngeen bañ a am gàcce, parce que sa gàcce mag sa gàcce la, sa gàcce rak sa gàcce la, sa gàcce sa kii, sa mag bu jigéen wala sa rak bu jigéen, sa gàcce la war a doon. Bu dee gor nga, bu dee ay famille ngeen, bu dee dañ laa considérer. Mooy wax bi nag, Bu dee dañu laa considérer, bu dee da yow li ngay wax dañ koy nangu, bu dee bugg nañ famille bi nekk benn, bu dee buggoo ñi reetaan sa rak wala sa mag wala sa doomu baay, war ngeen booloo nekk. Parce que adduna bi lu dul jeex amul. Doomu adama sax day dee. Lu dul jeex amul. Yàlla tegul dara ci àdduna bi loo xam ne du dul jeex. Li ñu fekk fii dañ koy bàyyi fii. Doomu aadama lu mu fekk ci suuf bii dina ko bàyyi fii. Mais lu fi jar ay puukeru ci Tabaski, wala di wonewu ci Tabaski, wala def li nga mënul, te booloon booloo nekk benn, du metti ci yow, du metti ci man, du metti ci kenn, te kenn du ko xam, te famille bi digg day gën a suude. Ndax suude famille la ñuy bëgg wala tasaare suñu famille la ñuy bëgg? Ñun musulman yi, ñun africain yi, muy musulman, muy chrétien, ndax yéen seen famille mu nekk benn ngeen bëgg wala bëggoo leen ko? Parce que boo leen booloo woon seen kattan ak seen mun-mun, ngeen defee ko benn loxo, benn mu nekk benn loxo, yéen yépp ngeen cotiser mu nekk benn loxo, kenn du ko xam. Te et puis seen jabar yi dañ leen di respecté. Seen papa balaa muy dee dina kontaan si yéen, dina xam ne ni sama njaboot yi dañoo suude. Papa yi bari tey dee nañu ndax famille bi moo bañ a suude. Yaay bari dee nañu, famille bi lu mu bañ a suudee moo leen di rey. Doomu aadama, Yàlla def ñu def fii si àdduna bi, def ñu indi fii si àdduna bi ndax xalaat, boole xol yi, boole xalaat bi, boole kàddu, nekk benn. Waaye ñun doomu aadama yi, yàq xalaat, soxor si xol, yàq kàddu la ñuy nekkee si àdduna. Kenn yéenalul kenn jàmm, kenn buggul kenn am. Man maa war a am, kii warul am. Ndax loolu jàmm la si yow? Man bu ma toogee ma ne man maa war a am, sama rak warul am, wala sama dëkkandoo warul am, wala sama doomu baay warul am, ndax loolu jàmm la si man? Ndax bu ma ci dee war naa ci kontaan, wala kooku bu nekkee si nakar mbax war naa ci kontaan? Xalaatuma suba mun naa feebar, xalaatuma suba mun naa am ay doom, ma bàyyi leen fii, kooku yor leen. Waaye bu dee man wonewuma sama mag bët boobu, wala sama mag wonewuma bët boobu, wala sama rak wonewuma ko bët boobu, wala sama rak wonewuma bët boobu, ndax dinañ ànd? Famille bi la ñuy yàq rek, waaye duñu mus a ànd. Te famille bi du mus a neex, parce que duñu mus a wax lu baax suñu diggante. Diñuy yàkkante, di iñaanante, di soxorante rek mooy nekk suñu diggante. Ndax jar na loolu àdduna? Ndax oto yi rafet, ndax kër yi rafet, ndax jabar yi rafet, te ngeen booloo nekk benn, yenee jur yaay bu la jur moo ko jur, moo la jur, moo ma jur, moo jër keneen. Jabar danga ko indi ci sa kër. Sa jabar sax bu déggee ni yow diw ak diw jubooñu, sa jabar mere kooku, te fekk yow ak kooku ñoo bokk benn yaay, benn papa. Ndax yow am nga fulla, yow jëkkër gi, yow jëkkër bi, ndax am nga fulla? Sa jëkkër, yow mi sa jabar mu mer sa rak, wala sa rak am jabar, jabar bi mere la, ndax yow rakk bi yow am nga fulla, wala yow mag mi yow am nga fulla? Amoo ci fulla, parce que sa jabar danga ko indi, mu fekk la yow ak sa rak, sa rak bi dafa dem indi jabar, mu fekk la yow mag bi. Waaye boo leen ñàkkee fayda, ngeen ñàkk fulla, jabar yi tasaaroo leen. Waxuma ñépp nag, am na jabar yoo xam ne dañoo bëgg famille, mais am na jabar yoo xam ne dañoo tasaaroo famille. Te jabar yi tasaaroo ñu famille bi, ñàkk am jëkkër bu baax rek, ñàkk am koo xam ne conseil bu baax la. Parce que yow jëkkër bi boo amee fulla, kenn du la takkalu, kenn du la wax sa rakk dafa bon nga bon loo ko. Kenn du la wax sa mag, yow rakk bi, kenn du la wax sa mag dafa bon nga nangu loolu. Te ngeen bokk benn der. Balaa keneen di koy yàq, yow yaa koy yàq quoi. Après yow nga toog, nga yaakaar ni kooku dina la respecté, yow sa jabar boobu dina la respecté, parce que respecté woo sa rakk, wala yow rakk bi respecté woo sa mag. Loolu tax sa jabar fi du ko respecté, du ko respecté. Sa jabar moo lay def loo nga def. Waaye sa rakk jaral kooku moom, C'est comme bokkoo leen dara, doo ko considérer. Ndax loolu yëpp jar na ko ci àdduna? Loolu tax doomu aadama koo gis mu toroxu ci àdduna rek, moo toroxal boppam. Yàlla indul kenn koo xam ne danga fi toroxu, dangay nekk ci problème kese. Déedéet, am na yeneen problème yi Yàlla mun na la ko teg pour mu seet la yow loo doon ak koo mu loo doon ci sa jéemu bopp. Mais yeneen problème yi yaa koy créer sa bopp, yaa koy inventé sa bopp, yaa koy jox sa bopp, nit ñi dimbali la ci. Yàlla tegul kenn lu mu mënul, li nga mën rek la lay teg. Kon nag dañuy bàyyi xel ci lu ñuy def ak li ñu warul def. Dañuy juboo suñu biir, ànd nekk benn mooy àdduna. Ànd bu neex, ànd balaa muy neex ngeen waxante dëgg, ndax ngeen dem kanam, ndax ngeen dem kanam. Comme maa ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Vidéo bi pour yokk xalaat la rek. Xam naa ne ñi ma ëppale xalaat tamit ñoo koy seetaan. Képp ku ko seetaan, maa ngi lay gërëm di la sant, maa ngi lay gërëm di la sant. Vidéo bi ñëw ma pour xas kenn wala wax kenn lu ñaaw. Sama xalaat bopp la, sama xalaat bopp rek laay joxe. Di leen sant, di leen gërëm. Xam naa ni bu beneen yoon, bu la dara jaaxale, bu la dara jaaxal ci àdduna ba mu dugal la foo xam ne waroo foo dugg. Di leen gërëm, di leen sant. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram ak sutura bu bare ak wërsëg bu bare. Wasalaam.